Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziarat bu baax. Xam na amoon nañu yéene ànd ak yéen ci xew-xewu Iran bi ak Israël, waaye lépp rek di yitte jamono xew-xew yi tax ba ñu am ci ay jàngat yu ndaw rek. Naa ba ci njëkk mooy Iran tontu gi mu tontu Israël dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci plan yu baree baree bare. Ko ne xam ne Israël dafa dëkkee di tooñ tooñ koo xam ne mbootaay xeet ci àdduna gi dañ koy aaye, waaye mënuñu ci moom dara. Lan moo waral loolu? Mooy Israël dafa am ndey ca biir ay, mën naa ni sax ay ndey la fa am, moo ñu fa nekkal ca biir Nations Unies, te ñooña bokk ca ñooña ñu am xaqul veto. Mooy ku mel ni Britania am na xaqul veto, moo fa nekkal Israël. Ku mel ni Amérique, wilayat al umam mutahida, am na xaqul veto, al umam mutahida al américain. Mooy ñaari wilaya yooyu nga xam te dañoo am doole. Loolu doy na sëkk. Bu ci doole ko Allemagne nag, beneen puissance lay doon. France am na xaqul veto, ma nga fa. Nga xam ne juróomi réew yi am xaqul veto yépp, ku ci dul Siin ak Russie, Israël ngay protéger. Loolu noonu bokk na ci li may doole Israël muy def njaaxum yi muy def ci àdduna bi. Kon Iran faaw mu tontu Israël ngir won ko ne kat mbooleem ñi nga xamante ñoo lay taawu, luñ am am doole, teewul man sama xayba dama koy wane ci kaw monde bi muy jug saayu ne. Bu leen fàtte ne Iran dafa nekk réew boo xam ne ixtiyaala, maanaam seen Mossad boobu nga xam ne maanaam ab kuréel la bu fa nekk boo xam ne dañuy defee intervention wàllu ñi nga xam ne ñooy tànn ay den rey, lu ci bare ba ñoom ñooy taxawee loolu. Amal nañu ay attentat yenn saa ci biir Iran, wala Iran am attentat yu baree bari yoo xam ne seeni boroom xam-xam yu ñu faat yoo xam ne Israël lañ ko ba léegi, yooyu am na fa. Léegi bii nii nag nga xam ne Israël dafa attaqué fi nga xam ne mooy ambassadeur bu nekk Syrie, bokk na ci li ko waral mooy plan stratégique guerre. Ki nga xam ne mooy Benyamin Netanyahu dafa échec fi nga xamante mooy ca Gaza, échec total. Plan yi rek laa ni woon, maanaam plan stratégique li tax mu bombardé. Bi mu échecgee nag, dafa def ibada jamaaya, rey ay madani yu bare bare, ay civil yu bare bare Palestine. Léegi loolu dafa am lu mu ko jur. Lu mu ko jur mooy mboolem àdduna yu réew yu bare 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 dañoo commencé woon ginnaaw Israël. Réew mu ñu bàyyi xel la, réew mu Iran bokk na ci réew mi nga xam ne dañ ko bàyyi xel, te loolu dafa yàgg ay at yu bare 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 ñu ngi koy bàyyi xel ngir doole ju mu am. Doole ju mu am sax dafa nekk stratégie boo xam ne moom la Amérique utilisé woo pour am ay base militaire ci réew arab yi. Amérique dafa gëmloo arab yi ni leen: yéen gis ngeen Iran mii ci biir Sarxul Awsat, bis bu mu fi amul base, yéen ñëpp mën na leen a, maanaam li wolof yi, mën na leen saa xamee ci benn lañ ci dooyee leen ko sa am nga lax. Te loolu moom Iran wane na ko ci ay xarbu yu dox seen diggante yu baree bari, rawatina nag ginnaaw bi mu jógee ci xarbul bi nga xam ne moo doxoon ci digganteem ak Irak, te mu metti woon lool, donte dañ naan ngañaay amu ci sax, waaye ku ne xam na Iran moom sonal na Saddam lool lool sax ci xeex boobu. Te ginnaaw bi la defarwaat yu tar sax. Te bu ñu xoolee ci misaal rek ci doole Iran, maanaam Houthi yi nga xamante ni mooy Houthi yu ni nekk biir Yemen, xeex bi ñu doon am ci biir Yemen dem nañ ba laal Arabie Saoudi. Arabie Saoudi mooy coalition bi mu defoon, laal na ba bombardé ay maanaam branchement pétrolier yoo xamante ni daf koo tegal ay conditions yoo xam ne Arabie Saoudi dafa tanaasul, dafa mujj deltu ginnaaw ngir am ak ñoom ci am bañ am accord. Ci noonu la Arabie Saoudi dem ba amaat ak relation ak Iran ak yeneen ak yeneen. Moo tax Iran dafa nekk réew bu am doole. Léegi bi nga xamante ne Israël du bii rek la njëkk a def, yàgg naa def ay ixtiyaalaat. Fexe nañ ba frappé te gaañ ñu fa benn ay, laal ñu fa madaniya, yàqu ñu fa binya taxtiya, mooy seeni tali ak seeni yoon ak mooy yi nga xam ne ñu fa tabax rek binya taxtiya. Waaye li ñu soxla woon rek mooy fi nga xam ne mooy seen base militaire bi nga xam ne fi lañ déparé woon, fi la Israël déparé woon pour bombarder ci Seen consulat ba ca Damas ñu dem bombardé, te loolu réussir nañ. Léegi nag ginnaaw ba musayaraat mu teg ci ay saaroox yu baree ba ay missile balistique, ay cruise yu baree bare bare. Léegi nañ taxaw ci missile ya mu lancé yu baree baree bare tam ci ixtibaar la nekk ba léegi, donte nag am na tuuti différence ci missile yi nga xam ne lancé woon na ko ci qaatu Aynul Asad bi nekk Iraq, ndax missile bi mu lancé woon ci Aynul Asad boobu bi ci gënoon a fës mooy missile bi ñu woowee alxiyam nga xam ne boobu bu am doole la te lu jafe la ci ay mansumat difa yi di ko détecté wala mu koy yàq. Moo tax yi mu fa sànni rek daanaka yu xaw a yamamaay ay ar jaww jaww ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen fatih yooyu yaakaar naa la fa sànni ak yeneen yoo xam yu xaw a yamamaay la. Am na yu baree bari yoo xam da ko garder en réserve, jotu ko faa sànni. Te it bi mu ko sànnee, maanaam seen taxaaluf boobu ak Ordon ak Britania ak Amérique ak mboolem réewi arab yi ci baree bari dañoo taxaw ngir di daaneel di wàcce missile yi nga xamante ni moom la Iran di sànni, yu dul yi nga xamante ni Iran da ko préciser nga xam ne kenn mën ko wàcc. Waaye yooyu yëpp test la ci Iran, nga xam daal dafay mel ni dangaa tooñ ni mu jublu laa mbéj mbéj la mbéj woo xamante ni dina dal daane laa la sa base boobu ngir wane ne kat man maa ngi ni pare. Kon lan la ci Iran gagné? Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay ziar ba sëñ Cheikh bàyyi si jàmm, tabaarkalla. Waaw kay, wax nga dëgg. Xam naa daal li gën a fës mooy américains yi réew yi ñu am ay base, waaye yeneen base yu nekk seen réew loolu moom nemmi ko guma ko jëmm na dinaa ci gëstu ba xam. Waaye li gën a fës mooy ñoom ñooy def seeni base ci yeneen réew yi lu dul ñuy def ay base, ndax xam nga base am base nu ko xeeti base militaire. Maa ngi jégalu ci vocal boobu, maa ngi jégalu baax ñu xale bi doon yëkk rek cant moo xaw a feeñ boobu. Li ma jubloo wax mooy li ma ci gëstu yi ma am, ñoom américains yi ñoo am ci réew yu baree bare base militaire ci lu dul yeneen réew yi dafa am base. Li war loolu mooy ñoom dañuy wax ci seen base yooyu dañ naan taawun askari iqtisaadi yi. Ñoom dañuy wax ne seen base yooyu da ko tax a yow waaye ñu dimbalante ci wàllum militairement, waaye ci wàllum économiquement, loolu moo ko waral. Ñoom loolu la ñuy layoo, loolu la ñuy layoo. Te ku ne xam na ne base militaire ci sa biir dëkk loolu day am lu muy wax ci day am lu muy day wane daal réew moomu dese naa moom boppam. Loolu day wane daal bépp réew boo xam ne am na benn base militaire bu fa nekk rek am na lu muy tekki, am na lu muy tekki dëgg-dëgg. Day wane ni réew moomu dese naa moom boppam ci wàllum armement, moomul boppam dëgg-dëgg, pare mënul la défendre boppam. Waaye Russie yi ñaare nga gis fa beneen base militaire bu dul base militaire russe. Amérique itam la yaakaar naa loolu du gëstooguma ci, waaye am naa yaakaar ni loolu du luy yomb. Réew yi itam li tax ñu koy nangu mooy li ma wax léegi. Nafsiyan al Iran tusaytiru ala al Israil aw ala Israil, maanaam psychologiquement da koo gagné na avant guerre bi rek Israël mi ngi wër ci àdduna bi yëpp sonn lool, ku ne naan dana radd. Kon nafsiyan loolu Iran da gagné na ko. Maanaam itam maanawiyan ci wàllum arme Iran itam ñëpp bàyyi woon nañ leen xel, ngir dañoo jàpp ne Iran moo yor akbar tarsaana, maanaam saaruxiya fii sarq awsat, maanaam ki gën a ëpple daal maanaam ay missile ci biir sarq awsat boobu nga xam ne mën naa songano ay bâche yu bare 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 te du ko yàqal dara. Kon loolu tam maanawiya bi loolu bàyyi woon na ci xel, bàyyi woon na xel tam. Ñoom itam ñi ngi gën a bàyyi xel Netanyahu ni kat xëy na mu ngi leen nar a dugal ci guutu koo xam xamuñu fu muy jeexe. Beneen baat tam li tax man ne Iran ab mbéj la jublu, gis nga américains yi fii 4 at ci ginnaaw am na foo xam ni bëggoon na faa installé ci wetu Iran kooku. Iran xam nga lu mu def, maanaam seen Gerald Ford boobu nga xam ne mooy seen xaamilat tairaat bi nga xam ci géej gi lañ ko def, Iran daf koo foto, daf koo tiimale seen musayaraat yooyu, foto ko ba mu leen nañ envoyé ko américain ni leen yéen seen Gerald Ford bi ngeen naw mi ngi ci suñuy bët, maanaam lu ngeen yëngut rek ñu taal ko. Amérique moom nattabliwul doole Iran, te lu mu installé foofu base militaire yi su ko neexee yépp mu raafale ko. Kon loolu ay jàngat yu ndaw ndaw la ci Israël nag. Su fekkee am na lum ci gañe, xëy na mooy fexe ba nga xamante ni lay xew Gaza nit ñi duñ koo xamati, duñ ko wax, ak mu weddi la fa xew lépp. Moom buñ ko laajee mu ni kenn déewul, bu dee 200 mu ni benn kenn ci poos. Léegi Iran nag loolu attaque boobu daf ko arrangé Iran ci wàllum stratégie, attaque boobu xaw na ko arrangé. Li ko waral mooy Iran dafa am benn xew-xew bu fa amoon, muy benn jigéen boo xam dafa faatu woon ci wàllum muuraay bu ñu xam yéen a koy fàttali comme Léegi loolu noonu dafa kaanat tilka al xaadisa tuzaasiha am na wa istiqraar al Iran, maanaam xew-xew boobu dafa commencé woon a yëngal Iran bu baax a baax a baax ci wàllum politique. Nit ñi di jóg, boo ñu xoolee coupe du monde bi sax am na ay supporters Iran yoom dañoo jóg di yëkkati naan ñun suñu nekk dañ ñoo, maanaam dañ ñoo xañ suñuy liberté, amuñu nangam nangam ak yeneen ak yeneen. Kon européens yi ak occidentaux yi ci xew-xew boobu amoon Iran, yaakaar naa yéen koy fàttaliku, dañ ciy jógoon ngir bëgg a daaneel xarasu sawri yi, maanaam état ba fa nekk. Loolu lañ bëggoon. Ay kii manifestation yu mag yoo xam ne dafa doon am ci biir Iran. Léegi manifestation yi ne dem na nag ba dakk, ba nga xam ne gis ñu yenn manifestation yu mag, mais teewul nag góom boobu ma nga fa ba léegi. Léegi Iran amugut fan la mën a jaare pour mën a saafara coow loolu. Moo tax Iran moom fii yëkki ay ci kanam yëpp ku ko laal rek dana wane boppam, yëkkati ay bataam. Maanaam lim ciy gañewaat mooy opinion bi nga xam ne da koo ñàkkoon, ñëw àndaat ak nguur gi, xam ni kat ñoom seen population lañ àndal, lu fa mën di xew rek ñoom la ñuy défendre. Su ko defee lay nekkoon ci table ji daal di effacé wu. Loolu bokk na ci li taxoon lii Iran tam aw kaañ la woon ci moom, donte nag coow loolu demoon na ba fay. Moo tax Syrie nga xam ni Russie dafa am base militaire bu mag, occidentaux yi bi ñëwee bëggoon nangu daaneel nguur yëpp, daaneel nguur arab yi bari bëgg a daaneel bu Syrie, Russie dañ leen di foofu moom mënta nekk, mun ñu ko daaneel ba fi ni Bachar al-Assad moo fa nekk. Gis nga, kon loolu mooy intérêt base militaire russe ba nga xam ne ñoom itam dañoo am masalih iqtisadiya amiqa ci seen diggante, moo tax mu nekk fa ba léegi fi nit ñi mun ñu ko daaneel. Bachar al-Assad mooy woy di yore nguuru Syrie, waaye ñoom loolu mooy tax ñuy def seeni base militaire, seeni intérêt bopp rek ci tënk. Réew yi itam ku leen sàmmal seen intérêt yooyu buñ mën a avancer, loolu lañ bëgg. Waaye daanaka amuñu sax, am na ñoom sax amuñu yitte sax am ay armée bu am doole gi mel noonu, mais ñoom seen àdduna normal rek dëgg-dëgg, donte sax américain dañ fi am base. Amérique gi ko doon jàppale sax, Joe Biden dem na ba ne li fekk Netanyahu ma nga fay nekk, Israël dina jafe mu am jàmm. Réew yu baree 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 bari commencé am lu xew, mooy réew yu bari mel ne Espagne ci la bokk ak yeneen réew yoo xam ne ñi ngi préparé seen dossier bëgg nangul Palestine mu nekk am réew, i'tiraaf al Palestine ka dawla saatu siyaada, maanaam dëkk boo xam ne boobu moom boppam lay doon comme dëkk yëpp, nga xam ne ñu ngi koy préparé dossier boobu, ñu ngi koy préparé pour yóbbu pour voter ko seen assemblée ak yeneen dëkk yu bare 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 bare, ndax ñoom dañoo gën loolu américain ak yi ci daj yépp nga xam ne Israël moom àdduna bi ñu bari dañuy xëy di ko dagg. Loolu moo waral nag ngir sensé maanaam gisinu nit ñi, maanaam xalaat yi ak opinion publique bi, ngir changé ko yóbbu ko ci digganteem ak Iran. Loolu moo war attaque boobu. Kon loolu laa ci bëggoon a leer. Li xew nii nga xam day gën a yokk saa su ne, loolu la bëggoon, dafa bëggoon a changé. Yuridu an yaltafita ansar al alam ila yani ila tawattur askari baynahu wa bayna Iran, yani badalan min al Palestine. Loolu rek moo nekkoon objectif bi nga xam ne mooy bu mag bi mu yoroon, mooy nu mu changé li nga xam mooy gisinu àdduna bi yépp ci diggante Palestine pour moom léegi Iran la ko ci. Loolu moo waral mu risqué, dafa risqué ndax bi muy def attaque bi sax maanaam consulté wu ci Amérique ni mu ko war a consulté dëgg, dafa jékki-jékki bombardé, après mu doog ko yëgal. Am na ñu ni consulté na ko, waaye Amérique moom amul benn laale bu mu laale ci biir attaque boobu. Moom sax wax na ko waa Iran ni leen suñu yoon nekkul ci attaque boobu. Bul fàtte ne Irak dafa jekkoon jékki xëy suba ni day nangu Koweït, nit day jékki-jékki itam am dëkk bu mu bëgg a nangu fële ca Saoudia. Yu mel noonu nag moo waral ñuy am ay base militaire pour day ñëw ni la kat léegi dañuy jàppale ci wàllum armée, waaye nag ci wàllum iqtisaad, ba nga xam ne képp koo xam ne dafa taxaw pour bëgg a dal sa kaw ma daal di ñëw mën a intervenir ci directement ci lu benn coono. Loolu moo waral réew yu bare ba di ko nangu. Ñàkk am doole militairement mën a demal seen bopp mooy waral ñuy nangul loolu américains yi. Ak américains yi itam seen masaalix yi nga xam ne day am doole lool ci réew ma, ngir ñu koy faagaagal, ngir ñu mën a sàmm seen masaalix ca mantiqa booba. Loolu mooy waral itam ñuy def seeni base militaire ci àdduna bi. Beneen baat tam, ñoom dañoo gëm ni àdduna bi ñoom ñoo ko yilif. Américains yi dañoo gëm loolu ni ñoo yilif àdduna bi. Ku yilif sama réew nag, misaal mu gàtt, da nga am ay policier, am ay gendarme, fenn fu ne nga fa mën faa intervenir. Beneen baatam, Amérique day taxaw ay guerre yu baree bari ci àdduna bi, te Amérique bëggul a jógee ay guerre directement ci biir réewam ngir économie mondiale bi nga xam ne moom moo ko jiite bëggut a daanu. Léegi itam ngir mu mën a am doole ba faaw mu am ay wukala, maanaam mu am ay base militaire ci àdduna bi. Su ko defee fu guerre am fi ne ci bépp ci àdduna bi, fu guerre am Amérique day xeex ak yow Bi duuni muy déparé fi nga xam ne mooy Amérique, wala bi duuni ngay mën a xeex moom mubasharatan ci Amérique, waaye fi ngay mën a xeex moom ci base militaire am, nga xam ne moom daanaka guerre bi lu mu métti métti rek, bërëb ba mu nekk nga koy tax di ko sànni ay missile te du fa yàqule dara par rapport ak yeneen réew yi ci des. Daanaka masalan ku ci mën a xeex da ngay xeex directement jóge sa réew ak réew moom, nga xam ne lu baree baree bare sa économie sa mën na cee yàqu. Kon stratégie boobu la Amérique teg ngir am ay base militaire ci àdduna bi. Àdduna bi itam nangu ko ngir seeni masaalix yi nga xamante ni moom lañ seqal Amérique, ci mu leen di défendre ci seeni intérêt, waaye itam sàmm leen ci ba benn noonu du mën a dal seen kaw. Bi nga xamante ni Iran dig na Israël ni dana radd, radd bi stratégie la, waaye nekkul woon sax pour indil ko ay jafe-jafe. Nu mu nekk stratégie mooy Iran niñ ko xamee ci àdduna bi, ni mu amee doole, ñu ne Israël faat na ci moom, mënul ñàkk bañ a radd. Ndax ku ne xam na ne Amérique bi nga xamee ni faat na Qasem Soleimani di général bu mag boobu, def na radd boo xam ne bu méttee métti la sax, donte américains yi dañoo dàq ni amul ay dégâts humains, dégâts matériels rek la am. Am na ay kër taskatukaay xibaar yu ni am na ay dégâts humains, mooy ay nit ñu bari ñu ci faatu sax. Loolu lañu wax. Léegi nag loolu noonu moo tax mu jël décision jóge, maanaam ay jëlee ay missile biir Iran yóbbu ko sànni ko fa nga xam ne mooy Israël. Ku ne xam ne géographiquement dañoo sore lool sax, jàppatuma lim bi dëgg dëgg, waaye sore nañ lool. Léegi loolu xarbu stratégie la ngir lan? Musayaraat yi mu yebal ay musayaraat la yoo xam ne defar na ko bu yàgg. Am na yoo xam ne itam dafa nekk yoo xam ne ay essence da ko doon defaraat. Léegi da koy ixtibaar ci xool masaafa bi muy jël ak jamu, maanaam al masaafa bayna Iran wa Israël, jamu maalumaat al ajwa, maanaam li nga xamante ni moo nekk ci diggante boobu yépp mi ngi koy tarasu di ko jam maalumaat yépp, mi ngi ko dajale ngir di préparer. Bul fàtte ni maanaam musayaraat yi sànniwu ko tilxaa iyan noonu rek ngir noonu, déet, am na lu jublu. Ay maalumaat yu baree baree bare mi ngi ko garder ci diggante boobu. Manzumaat difaat yu bari détecté na ko, xam na ni bu guerre amee, Iran toujours mi ngi ci préparé ay guerre, nan lay fexe ba dindi yooyu. Waaye yitteelu ko woon sa frappé Israël dëgg dëgg dëgg. Mu ñoom sa leer nañ ko seen bii di wax. Kon loolu ab gisin la ci li nga xamante ni jàngat yu gàtt la. Ba ci topp mooy Amérique, bu leen fàtte ni am na lu ëpp, am na 800 base militaire ci àdduna bi, 800 base militaire. Li waral base militaire am yooyu nag mooy garder ay intérêt. Man nga ne nag réewu arab yépp nag daanaka bi dun istisna, daanaka xëy na Jazair lay sikki sàkka, yu ci des yëpp am na fa ay base militaire. Te base militaire fu mu koy placé mooy ci côté nift bi, maanaam ci pétrole yi fu mu nekk, nga xam ne ñoom du ci baree baree bari seen pétrole lañ koy istiraat, maanaam di ko sakkanal. Ngi gëm nañu pétrole dina jeex, bu ko defee ñuy jënd ci pétrole arabe bi ak bi ci tabaadul, maanaam li ma lay garder da may fay nangami biir mi par jour ngir sama xaay bi fa nekk. Nga xam ne li muy mucc ci arab yi doy na waar, ak tiitale leen ni kat Iran gi moo fi jógee rek mu daal leen di jeexal. Donte nag Chine mi ngi ci def liggéey bu am solo, mi ngi leeral ni kat américain dañ leen di nax rek ngir gagné leen ak jël seen exploité seen xaalis bi, waaye base yi mu fi def am fi njariñ, permettre nañ kenn ko yu mel noonu. Chine mi ngi ciy liggéey, te bu ci amee ndam rek base yëpp fi déplacé wu. Loolu mooy plan Amérique. Léegi nag Iran dafa roy Amérique ci côté boobu nag, moo tax mu am ay wukala, donte Iran da koy dàq, am ay point stratégique yoo xam ne dafa teg ay nitam, Hezbollah al Lubnani, Hezbollah al Iraqi, Houthi al Yamani ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na bu muy bëgg a taxawal Ordon, xaw ma ba xam dina sotteem déet, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom itam bu sottee heure bu ne dana mën a attaqué. Ndax boo leen fàtte ne xarakatu Hamas boobu, li tax arab yi xaw koo seetaan, dañoo jàpp ni Israël niñ ko xeti Iran moo taxaw ci ginnaaw pour mu am fa doole, nga xam ne day doon cible bu am doole pour diggante mu Misr ak yeneen réew arab yi nga xam ne dañoo positionné côté boobu. Moo tax arab yu bare ba nanguñoo dugg ci xeex bi. Beneen baat tam Amérique gi nga xam ne dafa am ay base ci seen dëkk yooyu, muy Saoudia ak Iraq ak Misra ak yooyu yëpp, Oman ak Imarat ak yooyu yëpp. Xam naa li ab tënk la bu gàtt ci li nga xam ne mooy xew-xew bi. Ñu ñaan su Boroom subhaanahu wa taala defal ndam jullit ñi, defal ndam waa Palestine, te xeex boobu Israël génn ci, may réew ma jàmm te mu gañe gañe bu metti metti. Yàlla baax na. Maa ngi leen ziar di jéglu baax lépp lu ci dëng rek ci jamono yitte jamono de moo tax ak gëj a topp xibaar yi, waaye maa ngi ko doon bàyyi xel ndànk ndànk. Am na solo lool, yàlla na Yàlla def taw.